Lu ëpp 1000 nit ak 20 ñëpp ñu dugal leen ci kaso bi moins de 6 mois. Loolu dafa ëpp. Te li ci yéeme mooy ñi ëpp ñi fa dugg dañu naan ah, xëy na am na lu ñu def, xëy na am na lu ñu def, ñoom ñoo xam lu ñu def. Yow boroom kër goo xam ne li aju ci moom di liggéey, li aju ci moom di liggéey rek ëpp na 100 nit, ñooño yore famille, nga xëy dakkal liggéeyam, xalaatoo jabaram, xalaatoo doomam, xalaatoo dara. Wallahi li ngeen tas ci ay kër bu ngeen ko xamoon. Bare na ku ñu dugal ci kaso bi, tas nañu sëyam, yàq nañu liggéeyam, tàqale nañ ko am di jàmmam yu ko wóolu woon, mujj ko ragal parce que dugg nga kaso. Business am bi yépp yàqu. Ñu xëy toog ba mu neex ñu ne libéré nañu ko. Lu mu def ñu ne ba léegi kenn xamu ko. Fii nit dugg na kaso ba tàyyi génn, kenn xamul lu mu def ba dugg, kenn xamul lu ko fa génne, te liggéey ba yàqu na, jabar ja tas na, doom yi doon jàng dàq nañu leen. Sëñ bi, loolu jàmm la ci am réew? Yow ñiy dugg ci kaso yi nga foog ne duñu ay père de famille, am ay doom yiy jàng war a fay, ñu xëy seen bàyyi dugg ci kaso bi amul lu ñu fay, ñu génn xale yooyu ca école bi. Fa nga doon liggéeyee, contrat ba nga fa amoon dëgërul mbaa sax amoo ko, ñu toog 2 jours 3 gisuñu la, ñu génne la. Ñenn ñi même bu ñu xamee ne am nga contrat ba sax dañu obligé débranché wu ci yow ak famille bi ne woon sa ginnaaw yépp. Ànd ak loolu yépp, ki mel nii bu defoon lu ko jar dañuy wax ne moo tooñ boppam. Ñenn ñi dañu naan la xëy na am na lu ñu def, xëy na ñi ko topp ñoo ko xam, xëy na kenn waru ci freiné nit ku mel noonu. Te gis nga àq yooyu, wallahi bu jigéen nit fii ci àddina yi du ko jig fële ca yowmal xiyaam. Parce que sëñ bi mënoo wax ne jullit laa man, nga jàkkaarloog nit koo xam ne doomu aadama la comme yow, nga yori soxna mu yori soxna, nga yori doom mu yori doom, ngay joxe dépense muy joxe dépense, amoo dara lu leer ci sa bopp, nga jël ko dugal ko ci kaso bi, di doxal sa liggéey, freiné liggéeyam ci lan? C'est parce que bokkuma ak moom gis-gis, bokkuma ak moom gis-gis, te maa yore doole ji tey. Su bokkul ak man gis-gis dinaa ko wan sama doole. Fii ci àddina de, fii ci àddina de. Waaye li wér te wër mooy la budda li zalimi wal mazlumi min al wuqufi bayna yadayhi llahi azza wa jalla. Mu ne ki néew doole kii nga am doole ci kawam ba xañ ko àqam, mu ne mën nga rëcc fi ci àddina, waaye di nga taxaw ak moom ci kanamu Yàlla yowmal xiyaam. Te yaa ngi taxaw fii maxkamil adlil ilahiya, ëttu attekaay bi nga xam ne maandute ci moom la yam. Waaw, li yaxkuma baynahum bil adli, sunu boroom war a attewaat seen diggante yéen ñaar ci maandute. Kii loo ko dugalee woon ci kaso bi? Yow nan ngay toppee nit ci diffamation ba pare dugal ko kaso? Yow li nga def mi ngi nii leer na, nee nañ lii nga def ba pare ñu ne dugal leen ko ci kaso bi, ñu dem ubbi enquête. Lan ngay enquête? Kon koy li nga koy jàppee leeragul. Bu leerul ci sa bopp, may ko liberté provisoire mu dem liggéey, bis bu leeree nga woolu ko. Waaw, waaye léegi convocation sax dafa mel ni dafa xewi. Convocation sax léegi dafa mel ni dafa xewi. Da ngay xëy rek ñu ne dugg nañ ci kër yi, buub nañ diw, dugg nañ kër sàngam, buub nañ diw, diw daa dem di yóbbul añ benn mbokkam bu nekk ci kaso. Ah bon, kon xamante ngeen, kay dugg, jël ko dugal. Kee dem di wëri diw parce que ñoo daan ànd, gisuma ko muy wër ci police yi di xool, dem ba mu nekk ñu ne ah bon, kon yow ñëwal dugg, def ko mandat dépôt moom it. Ci lu yomba yomb loo xam ne wallahi bu ngeen xamoon li nekk ci ginnaaw ñi ngeen di téye, ña ngeen ca yoreel àq nañu toll, am na lu bare kenn du ko foowe. Ñun duñu défendre mukk kuy tooñ. Képp ku def lu ne fàng lu nit ñi xam, ñu xam ni kii dafa juum, dañ ko war a sanctionner. Loolu kenn amu ci benn problème. Waaye sanction yoo xam ne cible lay doon, man ñi ma neexul ñëpp ma dégg leen ñuy wax dinaa leen traquer, dugal leen ci kaso yi, dugal leen ci kaso yi, mu am bandam nekk ci. Yàlla daal bu la joxee doole dala koo jox pour nga dimbali ñi néew doole. Bu la joxee am-am joxu la ko pour ngay tiitaru ci kaw, dala koo jox pour nga xettali ñi ñàkk. Xam-xam bu la ko joxee dala koo jox ngir nga xamal ñi xamul. Bu la mayee xel mu rafet sax dala koo jox pour nga xelal ñi nga tane ci wàllu xel mu rafet. Waaye bu fekkee ne yii Yàlla di dénkaane yépp dara desatu ci léegi, ku ko am ku nekk tiitaru ci sa moroom nga koy doye ak wan ko ne ko nii laa toll dinaa la ko wan, loolu àddina bu tukki la. Su ko defee yooyu nañ ko arrêté. Te jaate kasu bu bari bi ëpp na, te àddina dafa gudd tànk. Waxoon naa ne xel mu gàtt Mi ngi yem ci di xool tey rek. Xel mu gàtt mi ngi yem ci di xool tey rek. Xool leen ëllëg, xool leen ëllëg. Yàlla day dénkaane te day nangu li mu dénkaane, te ka mu koy jox waxu ko kenn, te mën naa daje ku ne ci àddina. Kuy leble, xamal li ngay leble. Wolof nee na saan buy dem di dellu si na nekk xooxu déem, na nekk xooxu déem.